Moo tax sëy nañ ci def attention njaga. Buñ ko takkaloo ay sëriñ.
Buñ ko takkaloo
ay sëriñ, ay nitu Yàlla. Ay nitu Yàlla.
Ah bon?
Bu leen takkaloo sëy.
Lu tax loolu?
Chet xanaa xamoo ni sëy bu nitu Yàlla pire takk, li ci ëpp sëy ba day am aal, parce que aal la koy takkee.
Dëgg la.
Est-ce que di nga li ma wax ngir Yàlla?
Dëgg la, ah kay.
Na ngeen jàngat li may wax, na ngeen ko seetlu. Sëy boo xam ñoo la sëy bi pourtant sëriñ diw moo ko takk.
Wallaay.
Pourtant sëñ bi, sëy bi, sëriñ diw moo ko maye.
Affaire bi tàng jër.
Sëy boobu toujours day diis wala mu am aal, day mujj boo def nak day mujj tas, parce que aal bi ñu ko takkale sëy kenn du ko takkee aal, dañ koy takkee caaxaan. Waxin la nag caaxaan bi. Waaw, moo tax da gis ñu daje sëy kii ñëw sama yeeli maam, sa yeeli nijaay yow. Déedéet, jox leen, déedéet, du ngeen dem. Rek ay kaf ay ree.
Sama bëyu baay.
sama Nangam nangam, voilà, sama bëyu baay mu nooyal ko.
Waaw, bëyu baay.
Ni ngeen ko takkee noonu la sëy bi dundee. Bu ngeen ko takkee ci aal, sëy bi am aal. Bu ngeen ko takkee ci woyof, sëy bi woyof.
Macha Allah.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax nañu wattu di takkaloo sëy suñuy sëriñ.
Waaw.
Moo loo boo ko defee rek, boo deful ndànk moom aal. Léegi nag aljanna bu ñu fa demee, moo tax sëy bi nga njëkk am ak sa borom kër mën na nekk sëy bu am aal bu tàng, mais bu ngeen demee aljanna, cofeel dëgg moo fay nekk seen diggante, mbëggeel pire bu profond, parce que aal bi ngeen amoon ci àddina dafa am lu ko waral. Dafa am lu ko waral, dafa am loo xam ne lu positif la. Day mel ni ñaari énergie yu am doole yoo xam ne mënuñoo ànd.
Kon dootul rax dara.
Dootul rax.
Mbëggeel gu raxul dara la doon.
Moom lay doon, bu raxul dara lay doon. Bu ko defee moo tax bu ñu demee aljanna rek, ñoom ñaar mën nañu bokkaat dund. Li may tuddee le stress conjugal, maanaam stress bi nga xam ni moo nekk ci biir sëy. Soo jëlee pratiquement boobu rek, lan moo tax benn sëy mëntul dem? Même bu demee dañ koy taqale, ñi jàmbaare, ñaar ñu jàmbaar dañuy muñ rek di naxante pour mën a maintenir. Pourtant ñëpp a bëgg a sëy, jigéen ñi bëgg nañ sëy, bëgguñu sëy di tas, bëgg nañ toog ci seeni sëy. Góor yi également bëgguñu tas seeni sëy, bëgguñu ko, ñoom ñëpp bëgg nañ toog seeni sëy. Mais c'est-à-dire ñoom ñaar bu ci xasee ba daje ci ànd ci sëy rek, dañuy tegante ay fitna inconsciemment te duñ ko yëg. Dañuy xuloo te duñu yëg ni ñoom ñu ngi xuloo. Dañuy jàppante te la leen boole du lii mooy seen problème, te duñu xam seen problème. Ñoom xamuñu lan mooy seen problème. Ñaar ñiy sëy dinañ xuloo ba tex sonn te duñu xam lan dëgg-dëgg mooy seen problème, parce que ku jigéen ki dafa bëri ay angoisse, dafa bëri jaxasoo xol, amul épanouissement bi mu bëgg. Maanaam waa ji takk na jabar indi ko seen kër, mu nekk ak yaayam, nekk ak baayam, nekk ak frère am, nekk ak sëram boo xam ni sëyoon na tas. Exemple, nga takk jabar indi ca kër ga, ñu suñ jëlee exemple boobu, comme ki takk jabar isolé wu ci appartement am, am na ci lu positif, mais am na ci également lu négatif. Ki takk jabar indi ko ci famille bi, am na ci lu positif, am na ci lu négatif. Ñaar yëpp benn bu ci nekk am na côté bu mu baax, am côté bu mu baaxul. Bële am na côté bu mu baax, am côté bu mu baaxul. Mais boo jëloon exemple tey ki nga xam ne dafa takk jabar indi ko ci biir kër gi, yaayam nekk ak moom di goroom, papaam nekk ak moom, sëram nekk ak moom, frère am nekk ak moom ak moom. Moom ndaw si bu xëyee dina def, jéem a def yi mu bëgg, yi mu jàpp ne war na ko def. Léeg-léeg mu am critique, sa yaay jëkkër ji critiqué ko, sëru jëkkër bi nga xamante ni si moom tamit mën na am bët bu mu ko xool, papa ji xaritam la moom, frère am bi dafa réew, nangam nangam si waxin rek. Mu nekk ci environnement boobu, yow miy jëkkëram, li ko war a mënal mënaloo ko ko, amuloo lu doy loo ko mën a jox, mënoo koo jox sax dépense bu doy, boo koy jox argent de poche mënul nekk. Yaayam ne ko yow di sa sëy bi nangam nangam, mu xëyee war a raxas bool yi, war a fóot, wala togg añ, wala def lii, wala def lële, yooyu yëpp ci kawam, mu boole ko fitna bi, liir baa ngay jooy fële, xale yi di yuuxu fële, yow jëkkër ji gisu la, bi sa yaay di ko sànni baat, sa sœur di ko def yu sew. Mais kooku naka lay amee épanouissement? Ndaw soosu day stressé wu, day angoissé wu, xol bi day naqari. Boo dikkee bu ñëwee mu commencé di jàmbat, di la wax lu nekk, barki dem ba léegi sa yaay lii la ma def, sa papa lii la wax, sa sœur bi. Finalement yow tu te fatigues de ça, nga ne ko waaye dimbali ma yow, parce que daf lay emmerder en quelque sorte, daf lay sonal. Mais waa ji lan moo tax mu réagir noonu? Parce que moom waa ji dafa xëy liggéey. Bi mu xëyee di liggéey déjà, pour mu dem egg fi muy liggéey, stress la. Yoon bu xat bi, sëfooru clando bi baare yoon bi, borom saret bi taxaw fële, sëfooru njaga njaay bi nga yuuxu kii, yuuxu kii boobu baare, di nga énervé avant ngay egg fi ngay liggéey rek, di nga énervé ci circulation bi.
Ndax borom saret bi taxaw fii, chauffeur clando bi moo baare fële, chauffeur Njaga Njaay bi moo taxaw fee. Yooyu yëpp daf lay énervé. Bu xale bu réew sànni la wax, nga wax mu tontu la tontu bu ñàkk kersa. Nga egg xol bu tàng fi ngay liggéey déjà. Nga ñëw fi ngay liggéey, coono liggéey bi ñëw, patron bi ngeen xuloo, fenkat bi ci entreprise bi, yooyu yëpp nekkaat nga, yaa ngi accumuler ay problème, ay stress déjà yu baree bare. Nga liggéey boole kook coono liggéey bi nag, liggéey ba wàcc, sangu, war a ñibbisi, subiraat même coono bi nga subiroon bi ngay ñëw. Bi nga ñëwee ba agsi ci kër gi, ñu la facture courant bi ñëw na, facture ndox bi ñëw na, gaz bi jeex na, xale yi nangam nangam, sa yaay ni la 4000 yi ma la laajoon joxuma ko ba léegi de, bis bu nekk ma laaj la ko. Mais est-ce que kooku bu ñëwee ci këram, moom waa jooju mën na ñëw songu jabaram ni ko chéri boy, namoon naa la, je t'aime bien? Est-ce que dina ko mën? Non, du ko mën, parce que dafay stressé. Léegi nan lay def? Ah, la majeure partie nan lay comporté woo? Bu ñëwee day ñëw rek toog ci fauteuil bi, salaamaaleykum, benn nuyoo bu gàtt lay nuyoo, ñëw toog ci fauteuil bi, taal télé bi, jàkkaarloo télé bi, fas kanam, parce que dafay stressé. Yi koy xaar dafa bëri te yorul xaalis bi, fayagoo location bi bu fekkoon ku layee la, wala fayagoo gaz bi, courant baa ngi nii, nangam nangam, xuloo naag patron bi, xol baa ngi jeex tàkk, problème yaa ngi nii am taxaw di ko xaar te yorul dërëm, mënul am épanouissement. Donc day fas kanamam. Léegi jabaram ji nekk ci kër gi di daj coono bi ma la wax yëpp, sonn, bu gisee jëkkër ji ñëw di ko dikkale, parce que moom loolu lay gis, daf ko dikkale, dafa ñëw rek fas kanam, du wax ak moom. Lan mooy xew foofu? Léegi ndaw si xol bi day jeex tàkk, day mer, parce que li coono bi muy daj ci kër gi, li muy liggéey ci kër gi, joxoo ko dërëm, indiloo ko dërëm, sa yaay di ko sànni baat, sa sœur bi mel nii, ba pare nga koy dikkale. Yow sa bopp, yow jëkkër ji nga koy dikkale encore, moom loolu lay gis, donc day mer. Léegi nan lay def pour réagir? Parce que da ngaa fas sa kanam, day dikk sànni la boolu añ bi. Waa ji xool ni ko ndaw si sànnee bool bi, xol bi metti, mais du wax. Li muy wax ci xelam mooy kii lan lay def nii, affaire réewandi yi muy jaay, kii day dof dof, kii daf may, mais ci xelam la koy wax, parce que buggul wax, góor la, da koy jéem a téye mu toog. Bu lekkee ñaari kudd ñett du mën a lekk. Déjà problème yi am, stress bi mu am, facture courant yi, jaxasoo xol yi, yii yëpp, jabar yi di ko dikkale nii, di ko sànni ay bool, du mën a lekk. Bu lekkee ñetti kudd dana suur na. Ndaw si bu ñëwee nan lay interpréter loolu? Moom li muy gis mooy dafa gedd, dafa lekk feneen, ba buggul sama ñam, nangam nangam. Yooyu mooy wax, bu fekkee ni bëggatuma na ko wax, dafa maa bëggatul, day doxaan nangam, yooyu mooy jaar ci bopp. Day këf bool bi yóbbu ko dem. Bu ñëwee ni ko, day ñëw ni laaj ko gaz bi, xaalisu gaz bi jeex, bu koy laaj dañu ne ko gaz bi jeex na yow, de cette manière ak benn violence bu mel noonu. Donc waa ji jox ma chargé gaz bi. Waa ji xoolaat ni mu waxee, moom tamit mu meraat. Mais gis nga, secrètement ñoom ñaar, silencieusement, inconsciemment, ñoom ñaar ñi ngi xuloo, mais wax bi jógagul. Bu ko defee waa ji kot koti génnee xaalis bi jox ko, ndaw si dem. Ndaw si amul satisfaction, parce que li mu def yëpp waaye daf ko jox rek noppi, te moom xuloo la soxla, foog mu génnee li nekk ci dënnam, foog mu wax. Léegi waa ji nu muy, ndaw si nu muy def? Day dellu si waat ni ko 15 000 borom bitig bi jox ma ko. Léegi comme waa ji yoragul 15 000, ni ko voilà, non garaawul, yoraguma xaalis. Ah, ndaw si ne ko war nga ma ko jox nag, bis bu nekk ma laaj la ko xaalis, am na buntu. Léegi waa ji explosé saaga, coow li commencé, bonjour les dégâts, ñu commencé jàppal bàyyi, nit ñi ñëw, qu'est-ce qu'il y a, lan la? Booy seet, booy suivre, da gis la majeure partie waa ji yii ma lay wax lay wax, kii dafa réew, respecté wu ma, joxuma cër, man sama jëkkër gu jigéen du ma yab. Gis nga ndaw si boo ko laajee yow lan la, daf maa bëggatul, faalewu ma, du waxtaan ak man. Gis nga, du waxtaan ak man, du wax ak man, daf may dikkale. Bu fekkee daf maa bëggatul la ko wax. Ça veut dire que ñoom ñaar identifié wuñu seen problème, xamuñu ko. En réalité problème bi lan la? Mooy parce que tout simplement dañu stressé. Waa ji dafa stressé, ndaw si dafa stressé, ñoom ñaar ñu daje ci biir kër gi, dafay am ay mur de glace yuy commencé apparaître, maanaam seen diggante day commencé dem benn froideur, communication bi doon am day mujj wow, dafay dem ba mujj gi farata rek la ñuy wax, lu munta ñàkk. Waa ji buy wax lu munta ñàkk rek lay wax: an samay daal, mi ngi nii, jox ma sama nangam, yóbbu nga xale yi nangam, maanaam lu munta ñàkk rek lay wax, parce que léegi c'est glacial, ay kaf, ay ree, ay waxtaan yooyu disparaître na, parce que environnement bi ñu nekk la. Ñoom ñaar du ñu identifier seen problème. Bu nit ñëwee laaj leen lan la, ñu wax leen lii. Bu ko defee li ñuy wax waa ji mooy lan? Sëñ bi, kii jigéen la, da nga koy yërëm, sa jabar la, nangam nangam. Ndaw si, kii sa jëkkër la, da nga koy respecté, nangam nangam. En réalité lii ngeen wax du problème bi. Bu ko defee problème bi du mës a réglé. Bu ngeen wax bu ne koy juboo leen, Ne ndaw si jéggalu ko, ndaw si ñëw jéggalu ko, waa ji jéggal na ko, ñu continuer waat, mais ça revient parce que lu fi nekkoon ba léegi mi ngi fi. C'est ça le problème. Donc le stress conjugal bokk na ci li koy indi. Gis nga, bu dee ñu nekk bitim réew, bu dee ñu nekk bitim réew, waa ji dafay nekk par exemple Italie di liggéey, bokk benn chambre ak quatre personnes, ñuy cinq wala trois personnes, je ne sais pas, ñu muy fayeeku 1 million par mois. 1 million par mois bi, bu ñëwee day joxe 200 000 pour néeg bi ñu jël, studio bi ñu bokk. Donc dina dese 800 000 francs. 800 000 francs yi, dina ci yónnee yaayam 100 000, yónnee papaam 100 000, yónnee sëram 50 000, frère am nangam, denc 500 000 wala denc 300 000 wala en tout cas dina denc xaalis. Donc il est à l'aise. Waa këram tamit ñu ngi kontaan ci moom parce que mu ngi leen di yónnee xaalis chaque fin du mois sans problème. Donc tout le monde est à l'aise. Voyez ça. Waa ji bu defee loolu pendant 2 ans, 3 ans, ñu ne ko nag da ngaa war a takk jabar, da ngaa war a takk jabar. Mu ne d'accord. Li mu dajale woon, mu yónnee Sénégal, takk jabar, ñëw Sénégal, takk jabar, delluwaat. Quelque temps mu ñëwaat, fekk jabar ji am doom, mu ngénte, def ngénte bu rëy, ñëpp kontaan. Léegi xaalis bi mu dencoon yëpp, yemal na ko ci diggante takk ak ngénte, diggante daaw ak ren. Bu Yàlla defee jàmm, mën na bu takkee un an mu am doom. Donc jàppal ni xaalis bi mu dencoon yëpp def na ko ci diggante takk ak jàngam nangam. Léegi nag mu ne dama bëgg a indi sama jabar mu fekk si ma. Ñu ne ko ah d'accord. Mu lijjantiwaat xaalis, dajale, taqale taqale, lijjanti jabar ji, jabar ji ñëw fekk si ko Italie. Léegi bi mu nee cëpp Italie, ñu ne ko ah sëñ bi, fii mënatoo fee dëkk ah, parce que da nga yor jabar léegi ak doom. Donc mu dem jëlee appartement moom kese. Léegi muy fay 500 000 francs foofu par exemple quoi, je prends cet exemple, muy fay 500 000 francs ci appartement bi moom kese. Léegi yor jabar, yor doom, war a fay gaz, wala fay courant, wala fay ndox, wala fay leneen, war a def transport, carburant, gauche droite. Léegi dootul dese 1000 francs. Li mu yor dootul sax matati. Donc li mu doon yónnee yaayam 100 000 yi, yi mu doon yónnee papaam 100 000 yi, 50 000 yi mu doon jox sëram, commencé na tag. Ñooñu commencé critiquer jabar ji: ba nga takkee jabar ba léegi yónneetoo ñu dara, yow kay sa jabar ji kay. Donc jéppi nañ jabar ji, mere nañ ko, jàpp nañu moo tax waa ji joxatu leen. Te waa ji xam na ni moom du loolu, mais mënu ko expliquer. Bu expliquer duñ ko gëm. Mais jabar ji mu fi indi tamit jox ko dara. Ndaw si dafa ñëw foofu rek, nekk ci benn néeg nii di togg ka yàq, jël xale yi yóbbu, gañewul 100 francs ci loolu. Seen waa kër moom it mën nañ ne ko ah yow de moom sa dem Italie bi jaaxal sa morom yëpp, yóbbu nañ seen yaay màkk, yow moom yaa ngi Italie, njariñ amalooñu ko, parce que mënut a yónnee dërëm parce que liggéeyu. Léegi moom mu nekk ak naqaru xol boobu ak métti xol boobu, moom ndaw si tëju ci benn appartement, sang xale bi, togg, yàq. Waa ji xol bi jeex, yoratu lu mu yónnee. Seen waa kër di ko critiquer guddeeg bëccëg. Ñoom ñaar bu ñu dajee ci kër gi, est-ce que dinañ mën a kafree? C'est impossible. Même problème boobu mooy dellusiwaat. Ku nekk dikk ndax waa ji ñëw fas kanamam, ndaw si jàpp ne daf ma dikkale, ñu commencé xuloo yi, commencé problème bi, jàppal bàyyil bu dul jeex. Loolu moo tax sëy yi dootul mën a stable, dootul mën a am jàmm, dootul mën a am sakina, parce que tout simplement cause yi nekkul lu ñu mën a teg baaraam, nekkul lu rationnel, mais c'est le stress. Il faudra que ñu identifier loolu, ñu xam ni stress boobu la, ñu xool naka lañ koy supprimer. Supprimer, il faut que dañ koy supprimer. Mooy d'abord ñu reconnaître ko, ñu reconnaître ne kaay, ñun kat dañu am problème, man damay stressé. Par exemple tey ni mu mënoon def ba loolu daj mooy que bu waa ji ñëwoon, ndaw si mën na ko dindi, ndaw si mën na ko dindi ci benn côté. Xam nga Yàlla wax ni maa bind ci yéen góor ñi ay jigéen pour que ñu nekk, wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Xam nga li taskunu ilayha dafa garaaw, pour que ngeen di dale ci ñoom. Maa bind ci yéen pour yéen ay jigéen pour que ngeen di dale ci ñoom. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan, ma def ci seen diggante yéen ñaar cofeel ak yërmande. C'est très important. Inna fi zalika la ayatin li xawmin yatafakkarun. Mun loolu bokk na ci kéemtaan la, tegtal la ci ñi nga xam ne vraiment ñi ngi jàngat. Donc booy jàngat da ngay gis ni ñaari way dencante force dañuy ëmbalante yërmande. Même bu ñuy xuloo sax, da ngay xaw a am ci moom ñeewante ndeysaan, parce que Yàlla moo ko ci dugal. Moo tax yërmande boobu mooy tax ñuy mën a forcer di nekk li ñuy nekk kës néew.
Léeg-léeg nag dina am ay nit ñoo xam ne dañu xaw a doy waar. Yërmande Yàlla bindul ñu bare ko, am na, waaye lu ci bëri dina xaw a am yërmande. Yërmande boobu moo tax ngay jéem a supporter, moo tax ngay muñ. Léeg-léeg nga bëgg dégg réagir ci dara ba saa nga téyewaat ko, nga xool ko am ñeewante nga bàyyi. Léegi loolu bu fekkee ne am na, bu waa ji ñëwoon, ndaw si bu ko mënoon day def benn effort, day fexe ba teggil waa ji ay fardeau yi ci épaule am, maanaam diis diis yi nekk ci mbaggam mu dindil ko ko. Mooy yi ma la wax ni yëpp, problème yëpp waa ji am ay diis diis la yu nekk ci ay épaule am, ndaw si mën na ko teggil teg ko fële. D'abord dafay ñëw, bu ñu waaj ñëwee toog fas kanam, day ñëw takkine ko, ñëw ni ko: yow, qu'est-ce qu'il y a gaynde, lu xew? Yow dafa mel tey ne ko en forme de, xanaa da nga amul xaalis moo tax dëkk bee naqari moo tax. Yow xoolal, bul jaaxle, tu n'as rien à craindre, bu ragal dara, léppay baax, yow ku baax nga, gor nga. Maanaam wax ko n'importe quoi, tagg ko. Bu ko ko waxee, waa ji day respirer d'abord. Léegi nag moom waa ji day ñemee wax jabar ji léegi problème am. Daan ko léegi non, c'est-à-dire du dara quoi, c'est-à-dire non, temps yoruma xaalis, mère bi nee na lii, paa bi war naa ko jox lële, sama facture courant bi yoruguma ko, maa ngi ni jotuma lële, xaalis bi ma doon xaar fële gisuma ko. Maanaam waa ji léegi day ñemee wax ndaw si li ndaw si bëggoon, du ñu waxtaan day am. Mais doo ko ñëw ni ko yow lan la, xam nga façon laaj boobu, yow lan la, waaye daan la merde. Wala mun la dara.
Stratégie amu fa quoi, d'accord.
Donc question bi dafa am nuñ koy laajee.
Ça c'est vrai.
Bu ko defee rek, bu fekkee daf ko indi ci position boobu rek. Xam nga tey jii même ki bon sax, boo dikkee ni ko ku baax nga, ku ne mel nangam, dina jéem a góorgóorlu.
Marketing de communication.
Rawatina sa borom kër.
Dëgg la.
Boo dikkee ni ko xoolal, bul jaaxle, bul tiit dara, yow Yàlla dina la jàppale. Ku baax nga, yow boo yoroon kenn du ñàkk, da ngay bëgg a dimbali nit ñi, nangam nangam. Waa ji da lay ñemee wax. Léegi waa ji problème bu mu am da koy ñemee wax jabar ji.
Ça c'est vrai.
Mais tey jii xam nga góor dans sa man ci mentalité bu yoree jabaram di ko jox dépense, di ko jox añ ak reer, di ko jox lépp, ndaw si am lépp, mu gis ni jabaram mi ngi lekk, mi ngi naan, tëdd ci fauteuil am, naan ndoxam bu sedd, nelaw, amul souci. Sëram bi nekk fële am problème mu fóot saabu pour fóot ay yére doomam.
Ndeysaan.
Ni ko dama am problème mu saabu, bu amee benn 20 000 du ko may jabar ji, da koy may sœur bi. Mais souvent da koy nëbbu.
Ndeysaan.
Est-ce que comprendre nga?
Bien sûr.
Daf koy nëbbu, da koy nëbbu, da koy jox ci suuf. Léegi nag jabar ji da koy wax yow doo ma may dara, ma yow ma dara, parce que dépense bi la koy jox, li mu koy jox pratiquement dépense bi la rek ak yooyu daal.
Ça c'est vrai.
May ko loo xam ni ko lii sa argent de poche la. Léegi bis bu jabar ji déggee ni mi ngi ndekete mi ngi may yeneen nit ay xaalis, danaan ko ah kon ndekete mën nga téye fii, ma nekk sa kër di la yoral say doom, di la toggal say añ, joxoo ma dara, ngay jël sa xaalis di ko maye ci àll bi, ñu lay gërëm.
Baatu Samba Alaar commencé ñëw.
Samba alaar nga. Fekk waa ji du samba alaar, dafa jàpp ni kii mooy priorité.
Laahi.
Parce que góor parfois day xalaate ni non mais kii moo gën a nekk priorité. Maanaam mën ngaa yor 10 000, sa jabar ñaan la ko, nga ne ko yoruma xaalis.
Dëgg la.
Parce que jàpp nga ne sa jabar amul problème, mi ngi añ, mi ngi reer, mi ngi ndékki, mi ngi naan ndox bu sedd.
Dëgg la.
Mais beneen sa beneen mbokk wala sa beneen dëkkandoo gis ni dafa am problème mu dépasse, dikk ne la suñu dañoo coupé courant yu mel noonu, nga jox ko 10 000 bi. Comme donc loolu mënoo ko expliquer, du fa nekk di expliquer jabar ji naan ko non, c'est-à-dire ñële yow amoo problème, yaa ngi añ, yaa ngi reer, ñee nag dañoo am problème. Boo ko waxee sa jabar du ko sax comprendre.
Dëgg la.
Dan mënul dégg loolu.
Dëgg
Li mu dégg mooy donc loolu mooy li nga xamante ni si moo nekk ci relation yi.
Ça c'est vrai.
Ci diggante ñaari way dencante yi. Donc dafa laaj communication.
Macha Allah.
Mais communication bu passif, bu positif, boo xam ne dafay ànd ak calmer nit ki, ñemeloo ko. Ni nga koy ñemeloo mooy doo ko critiquer.
Dëgg la.
Bu ko critiquer, bu ko juger. Ñëw rek ni ko noo amul problème, ku baax nga, c'est-à-dire loolu du dara, xoolal, relax, détends-toi, bul tiit, bul jaaxle, mets-toi à l'aise, bul jaaxle, bul la dara jaaxal. Fekk ne yow yaa ko gën a jaaxle, yow ma koy wax loolu, yow yaa ko gën a jaaxle.
Wallaahi.
Yow jabar ji. Mais nga wax loolu quand même sa jëkkër.
Macha Allah. Dëgg la.
Bu ko defee dina ko soulager, loolu dina tax dina sawar di la gis yow, dina sawar di nekk ak yow, dina sawar di la wax boppam.
Réconforté.
Da nga koy réconforter.
Da koy yokk pouvoir.
Effectivement.
Macha Allah.
Xam nga diggante ñaar ñiy sëy, 99% ci liy indi problème yi manque d'affection la. Mooy li ngay wax ni affection la. Mooy jabar boo xam ni wala jëkkër boo xam ni daf lay congelé. Dafay ñëw collé la, taf la ci boppam.
Waaw.
Chéri boy, je t'aime bien.
Waaw.
Nangam nangam. Wax la di la congelé, di la ayo ne dafay tax dafay indi benn soulagement boo xam ni góor daf ko soxla, également jigéen daf ko soxla. Parce que ku góor ki ni muy stressé, ni mu amee ay problème, ni mu amee ay naqar, li koy dimbali loolu moo koy waral. Fi nga saa boo gisee góor am problème ak jabaram, waaw man dafa mel ni yoruma jabar, faale wu ma yëpp, damay ñëw du ma toppatoo, man dama mel ni comme ku yorul jabar rek, xamal ni manque d'affection boobu moo fa nekk. Ku jigéen ki tamit boo gisee ki naan kii man bëgguma, dafa mel ni bëgguma, xam na ni ko yooyu, parce que mënoo ñëw dugg ci loolu.
Xam nga ku góor ki am na complexe yu dikk ni damaa ñu ne ko si luy problème bi, mu ne damaa bëgg su ma wàccee sama jabar ñëw laxasuma, raay sama digg ginnaaw, raay sama dënn, wax ma je t'aime.
Waaw, loolu tamit neex na tamit.
Waaw, mais ba xam naa ko, mais dama ni pour mu wax ko daf koy diis. Souvent du ko wax. Bu ñëwee leneen lay wax.
Du ko wax.
Ni ma joxe añ baaxul, respecté wu ma, déggalu ma.
Wallaahi day ñëw rek yàq sànni la añ la añ baa ngi noonu.
Mais lii nga xam ni mooy góom bi, voilà, fekk ni li ko metti lenn rek la, mooy lii kese la. Mooy gisul ci yow affection boobu nga xam ni mooy tax mu am li mu bëgg.
D'accord.
Ku jigéen ki tim mën na di mer, di am yu ko metti, neexoo ko, da ngaa soof, mu toog di la xaar parce que tout simplement amoo affection ci moom.
D'accord.
Apporté wu ko affection boobu. Loolu mooy épicentre 80% ci problème yi, mais du ñuy tudd, kenn du ko wax ci ñoom ñaar, kenn du ko tudd. Dañ koy wax, dañ koy wër nii rek quoi.
Dañuy noppi rek.
Voilà, moom dañ koy tourner autour. Bu ko defee doo ko mas a xam,
Yow mi jubale doo sax xam lu leen boole.
doo mas a xam ni lii la. Boo dikkee da nga naan mais parce que duñ la wax loo xam ne lu réel.
D'accord. Déedéet.
Boo seetloo di nga gis ñaar ñu am sëy, toujours boo fa demee duñ la wax lu réel. Ay yëguma, ay faalewuma, ay kii bëgguma, laaj ko kii, non dafa man ni ma dafa mel
Laaj ko.
Waaw.
yoruma jabar, non kii dafa yaakaar ni man nangam nangam. Mais en réalité duñ la wax vraiment loo mën a téye lu dëgër këcc.
D'accord.
Parce que tout simplement yaa benn affaire boo xam dañ koy tourner autour.
D'accord.
Góor Yàlla daf ko bindee, Yàlla dafa wax ni bul fàtte ne dafa la wax ni pour ngeen di dalee ci ñoom, pour que jigéen ñi di leen dalal.
Waaw.
Loolu de dinaa ci ñëw.
Donc à 80% jigéen mooy njëkk a def loolu, mais góor daf ko war a delloo parce que daf ko soxla.
Waaw. Waaw.
Jigéen par exemple moo war a njëkk a accueillir jëkkëram,
Man
Falaa doon
ñëw xoole ko,
coono nangam. Waaw,
waxee Njaay.
waaw,
dëgg la.
Waaw waaw.
war ko ni ko lii nii la nii la.
Non, nangu naa.
Mais ku góor ki na góorgóorlu ba nag ko delloo. Bu ko defalee moom tamit na def geste dama la bëgg, na ko taf ci boppam, na ko war ni yow la, su ma la amul woon asamaan seeg suuf si du am.
Xam nga man.
Tout ce que vous voulez ah.
Waaw, mais man li ma xalaat foofu.
Non, soxlawul.
Waaw, loolu defoo la, defoo la, continuer, continuer, defoo la, defoo la.
Waaw, je sais, maanaam même li nga ko defal, yow bu taxawee ni defaluma dara, soxlawul ngay justifier ni defal naa ko dara.
Waaw.
T'as pas besoin. Yow xam nga, Yàlla xam na te moom xam na ko. Te boo defee loolu, Yàlla dana àtte, Yàlla dana intervenir. Bu la boo defaloon sa jabar milliard, mu ne musoo maa may dërëm, nga denc ko noppi bàyyi ko ci loxol Yàlla, wallaahi Yàlla intervenir, wane ñëpp ba ñëpp xam ne yow nii nga mel, nii nga toll.
Maa la ko wax, bu meree loolu lay wax de.
Waaye boo riposté rek, yow li ma la defal rek Yàlla na, parce que fayu nga. Donc il faut que nit ki góor loolu lañ koy doyee, moom mooy am capacité wu ñu agressé ko, saaga ko ci waxin, pas saaga exactement, mais maanaam tey yi mu def ci jabaram lu nekk, jabaram ni ko musoo maa defal dara, amuloo ma benn njëriñ, mu noppi suturaal ko.
Gentleman.
Loolu mooy un gentleman.
Waaw.
D'accord.
T'as pas besoin ngay weer naan ko yow li ma la defal fii barki démb bi ngeen amul courant maa la fayal courant, sa yaay fii la dikk maa ko jëndal saako ceeb. Yooyu du nit.
D'accord.
D'accord.
Donc même li ko defal bu ko weddee bàyyil, amul sens, parce que defaloo ko dara.
Wallaay.
Effectivement defaloo ko dara, parce que li nga ko defal, li mu la defal moo ko ëpp.
Maa la ko wax.
Aka wóor sax.
Wallahi.
Sëy sil na la, bàyyi kër baayam, jël sa sant, jural la doom.
Maa la ko wax. Ah, barke
Loolu mënoo ko réparer,
Amul prix.
alxuraan da koo mën a fay loolu.
milliard mënu ko jënd.
Ay professeur waay.
Donc lu mu la defati amul sens, amul importance.
Waay yow.
Jigéen bu accepté bàyyi kër baayam, nangoo jël sa sant, sëy si seen kër. Xam nga nit boo dee nit saa biñ lay may jabar, jabar ndaw siñ la may, dafa am papa ak yaay comme ni nga ko amee. Papaam ak yaayam dañ koo jur comme niñ la juree.
Nuñ la juree.
Yaayam ëmb ko, daj ci moom coono, jur ko. Bi mu juddoo du ñu nelaw guddi ñoom ñaar, ndax xale bi yuuxu yi.
Maa la ko wax. Waaw.
Li muy def ci kaw lal bi la koy def. Ñuy jóg di raxas, papa ji dootul nelaw guddi, yaay ji dootul nelaw guddi. Muy feebar, ñuy bàggante hôpital di faj, naan dang dang guddeeg bëccëg, du ñu tal dara. Ba xale bi jàng dox, ñu jàpp ci tànk yi di tette, muy jàng dox ba mën a dox, ñuy yóbbu ci école ba, waaw facture école bi dafa seer, ñaata la ñuy fay, kay yi lu muy jar, di jënd ay fourniture. Xale bi di dem di jàngi pendant 20 ans de sa vie, papaam ak yaayam nekk ci di dar dar yi guddeeg bëccëg, di joxe alal, di jënd, di fay jàng, di jënd yére, ba mu nekk mag, ba jàng, ba mën a togg, mën a fóot, am njariñ, ñu yëkkati may nañ la ko. Yow boo dee nit da ngaa war a tiit.
Wallaahi.
Wa mais wallahi.
Wallaahi.
Lan moo tax mu toll noonu, ñu papa yaam daj ci coono ba muy nekk coono kese, bi mu demee tey ba màgg, ba nekk mag, ba am njariñ, mën a togg, mën a yàq, mën a liggéey, ñu yëkkati ni saa may nañ la ko, juratuñ ko, santatuñ suñu sant.
Ay yaxam lañ la laaj.
Mais professeur, ñun suñu kër Thiès, ña fa sëy si ñooy buur yi. Sa maam da daan wax naan ñii dañoo bàyyi seen kër ndey yeeg seen kër bàyyi
Wallaahi.
Wallaay ndeysaan.
Non, yéen sax moom seen waa kër moom.
Ñëw.
ñëw sëy si fii. Ku fi naqaral jigéen wala nga def fi jigéen naka sudul noonu, dootoo ko def suñu kër.
Jigéen ñi la doon faral de.
Yow.